Dafa am bés, am na ñu ko fekke fii. Magi Ndakaaru yi waxtaan ak Sëriñ Babacar. Ni ko daal sunu doom Cheikh Tijani yaa nu boole woon ak moom pour mu di nu jàppale. Léegi ci jàppaleem tax na problème yi ñu daan am ci suñu biir yépp amatuñu ko. Ñu doon la ñaan, comme France daf nu mayoon benn médaille ñun waa Cap-Vert, ni ku ñu yëg ni jàppale nga ñu pour ñu jox la ko, dañ ko bëgg jox sunu doom Cheikh Tijani. Mais bëgguñu ko ko joxe Ndakaaru, dañu bëgg ñëw ba ci sa kanam ñu jox ko ko, ndax yaa nu boole woon ak moom. Góor gi bég ci lool ba mu ëpp. Xam nga moom nit ku yiw la. Daldi koy waajal nag, ñi mu ko war a yëgal ñëpp mu yëgal leen ko. Mag ñi jóge Ndakaaru ñëw, jiital Maurice Guèye, boobu moo nekk meeru Tëngéej, waaye mag ñépp a nga ci. Góor gi réyal ko ba nga xam ni tabarkalla tabarkalla, ma nga sañse. Wallaay, mag ñépp mu yëgal leen ko ñu ñëw. Keroog Tiwaawan dafa mel ni gàmm. Mu ne nag nañu wax Cheikh mu ñëw, parce que mag ñi jóge nañu Ndakaaru ba ñu ngi ñëw. Man daal di jóg ñëw fekk ko ci salle bi, mi ngi toog. Mbubb bi ma sol, ku la ko jaayoon ci 2 dërëm doo ko jënd. Mu di ma xool ba mujj mu ne ma: "Yow daal dangay font nit ñi." Ma ne ko: "Ci lu deme na?" Mu ne ma: "Mbubb mi ngay sol." Ma ne ko: "Mbubbu tukulóor la, lu muy wàññi?" Mu ni ma: "Doxal solu ci la wax, solal mbubb bu ñu gome la wax, te tàngaay baa ngi metti." Ndeysaan, ma dem sol mbubb gom, xaw ma na ma ko def. Waaw, fu ne mu ma tiqatal ba mag ñi ñëw, tabarkalla, defar. Ñu bare sax ci mag ñi gaaw jooy, jooy nañ fa jooy yu rëy, ku ci mel ni góor gi Babacar Diop Njaxeer, nga xam ni tabarkalla. Góor gi bég ci lool, ni ma: "Lee tax ku ma yëg ci yow pas-pas rek, damay bëgg nga jaxasoog moom." Waaw. Ni ma: "Ndax lii tuutiwul." Waaw. Ni ma tuutiwul. Te loolu moo nekk. Waaw. Loolu moo nekk. Ndax itam dañ ni nit Li gën ci moom di gàllaajam mooy mu sopp ku sopp kilifa. Waaw. Mësuma fàttaliku fu ma soppe ku yéenewul Sëriñ Babacar jàmm. Mësuma ko fàttaliku. Waaw. Man ku ko sopp rekk sopp naa la. Waaw, waaw. Nee na ma bi nga raam ca Ndar, sama ma Alaaji Abdu Kan dafa ni nañ la indi mu gis la, walla moom mu jël paas ñëw Ndar gis si la. Ne ma ni, ah, kon nag teggin mi ngi ci, nanu gàddu sëtam rekk yóbbul ko. Waaw, loolu laa ci xam. Mu ne ma bañ la indee, maa ngi toog nii, sa baay Xalifa Ñas a ngi toog nii, sa maam El Hadj Abdou Kan a ngi toog nii. Mu mel ni danga xaw yëngu tuuti. Waaw. Ndax bi nga ndaw ndaw danga xawoon yëngu tuuti. Ma ni ko ak bi ma mag yëpp de. Mu ni ma soo raamee daw wuti kii, wàññeeku raam daw wuti kii, wàññeeku raam daw wuti kii. Nee na Xalifa Ñas jékki-jékki ni lii de kenn mësu ko gis. Moom de dafa xam ñi ko jur. Ci la defe woon ci man xasida boobu. Booba maa ngi raam. Waaw. Pour wax la rekk ni nit mënul fay ku sopp kilifa. Waaw. Nit mënul fay ku sopp kilifa. Loolu la Yàlla dogal. Waaw. Mu mel ni kon nag bés bu mel ni bésu mbég la. Yonent bi moom ko. Ñuy barkeelu ci leeram, di barkeelu ci ay mayam. Sëkkëre mucc yi ko Yàlla jox yépp, ñuy ñaan Yàlla boole nu ci. Yal na nu ko Yàlla defal. Te itam, tabarkalla, tabarkalla, ñaare mësuma yëg lu ko yitteel te soluma sama dàll. Loolu rekk laa xamoon, xawma leneen. Waaw. Mas na ma wax ci làmmiñam ni ma: doom, bu ma jaaxlee rekk booba danga ma sore. Waaw. Waaw. Waaw, booba dañu jaxase karti gàmmoom yi. Waaw. Ay nit yu am doole, am daraja, jaxase kartu gàmmu yépp. Indil ko histoire yu la kenn mënul nett. Ma jógee Dakar, yëguma ko, lu ma ci yëg. Ma jógee Dakar ñëw nuyu ko, mu ne: ah, woote Yàlla de moo gën woote nit. Maa ngi wax léegi Amadou Lo pour mu téléphoné la ndax nga ñëw, ndax man de tubaab yi li ñuy def xamatuma ko. Nettali ma affaire ba. Ma ni ko kooku de lijjanti ko jafewul. Maa ngi dem léegi te ñëw. May génn, xam ni lu mel noonu ku koy lijjanti ji doo sol yërey sëriñ.
Tax ma sol uniforme di génn, Sëriñ Saaliwu Saar dab ma, ni ma góor gi nee na bu ko lijjanti ak mer, ndax la caa sotti yépp ci sa barke turandoo lay jaar. Waaw, kon bu ko lijjanti ak mer. Ma ni ko loolu baax na. Ma ñëw fekk chef de subdivision bi dem réunion ca Thiès. Ma xuloo ak fonctionnaire ya fa ne, ni leen lii war ngeen ko mën lijjanti nag, parce que yéen itam sëñ Babacar Sy seen way juru maanaa la, seen way juru ruux la. Parce que lu mel ni am muy xaar ba ma jóge Ndakaaru ba fii pour lijjanti ko, man leen jaaduwul. Ñoom it ñu nangu ko. Man leen bu jógee ci réunion ba nañu ma téléphoné wax ma ko. Ba mu jógee ca réunion ba ma ñëw fekk ko ci bureau, ma nuyu ko, mu fay ma fay bu gàtt, ni ma lan la woon. Ma ni ko karti Sëriñ Babacar Sy yi ngeen confisqué laay jël si. Mu ni ma man confisqué wu ma ko, day ma jox des instructions rek. Ma ne ko mais ki la jox instruction ngay touché pour wax ko ni ko maa ngi toog nii te carte yi lay jël si. Mais mu ni ma carte yi sax ñun dañ ci def suñu cachet. Ma ni ko ngeen dindi ko, c'est tellement facile. Ma ni ko ngeen dindi seen cachet, da ngay jël morceau rekk tooyal ko dindi ko, jox ma carte yi Babacar Sy yi ma dem jox ko. Mu dal di jël téléphone bi woo gouverneur du Sénégal, wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom. Ni tuuti mu woo commissaire bi. Commissaire bi ñëw, mu ne ko ana carte yi? Mu ne ko man ca coffre ba. Mu ne ko demal indi ko. Mu dem indi ko, mu teg ko ci sama loxo. Ma jóg di dem, mu ne ma déet, bul dem, kaay ma ñëw. Mu ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma dama bëgg ñu xaritoo, dama bëgg ñu xaritoo, ndax gan laa fi te gis naa ni nga defee, waaw, ma bëgg ñu xaritoo. Waaw, mësul mukk mukk firi xaritoo ga ba léegi. Waaw, pour wax la ni nit ku bëgg kilifaam mu bëgg la. Waaw, kooku noonu rek la toll. Te loolu dama ko daan jëfanteeg ñoom waxtu wu nekk, waaye waxtu wu nekk li ciy mujj mooy ñu sopp Sëriñ Babacar Sy. Waaw, dama dégg ci sama baay bu baax, Sëriñ Fàllilu Mbàkke radiyallahu taala anhu, ñuy waxtaan, mu ni ma daa jaaxle naa. Mu ni ma gis nga man dama soxla woon dem Saint-Louis, ma nuyoonte ak gouverneur, wax ko li ma indi Ndar yëpp ba àggal.
Nee na mu ni ma sëriñ bi, est-ce que miinante nga ak Sëriñ Babacar? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma erreur la, ndax jamono ngi ñëw bu nga xam ni dana soppi ko ba àgg fu nga xam ni bu fekkul ngeen def nii àdduna tukki. Mu ni moo tax ma xam ni Yàlla ko yónni, ne bi may ñibbi ma jaar Tiwaawan gis Sëriñ Babacar Sy waxtaan ak moom. Mu ni ma yow laa koy jëkk a laaj. Mu ni ma dëgg tukki. Waaw. Yu mel noonu waaj waaju Yàlla la. Te dama am sama benn maam bu bëgg daara, te fekkul sax ma dëgër dëgëru xam taxawaayam, muy maam Masamba Mbàkke ca Ndar. Dañu nekk moom ak Sëriñ Babacar Sy ñuy commenté waxu imam Busiri ra'iya ba. Kama taxaalafa Muusa qablu wal Xadiru. Waaw, ñu di ko commenté. Xam nga Yàlla dafa boole woon Moussa ak Xadir pour ñu tukki, pour mu jàngal ko àdduna, pour mu jàngal ko xereñam moom Yàlla. Seetal loolu. Mais mu am ci benn affaire boo xam ni la ko ci Yàlla sant yépp def na ko, mais Xadir rax ca yëfu doom bàjjen boobu nag la maam Masamba doon wax Sëriñ Babacar ni ko nan ci waxtaan, naka lañ ci associé al madahibul arbaa, parce que Xadir itam mbiram dafa doy waar. Moom li ko Yàlla sant digganteem ak Moussa def na ko, mais itam dafa nekk doomu bàjjenam, te chaque fois que mu wax ak Moussa rek ni ko rey nga nit, parce que Moussa rey na nit. Bu ko defee Moussa ni ko rey naa nit waaye terewul Yàlla yónni ma. Mu ni ko dégguloo li ma wax, aqliyan wa mantiqiyan rey nga nit. Bu ko defee dafay xund ba nga ni lii lu mu doon. Ba ñoom ñaar ñu mujj d'accord ni nañ ci génne madahibul arbaa, ñu bañ a atte rey gi Moussa reyoon nit, ñu bañ ko atte, xanaa delloo ko ci loxo borom bi. Waaw, pour wax la ni ñoom lépp lu war a jariñ réew mi wax nañ ko, lépp lu war a jariñ réew mi dox nañu ko.